Lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna, mu yëg ko ci xolam di ko dund. Jamono boobu yi muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag, ñaari mbir ko daan xëccoo. Ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam, yëg na ni topp waajur suñu borom moo ko digle, liggéeyal ko suñu borom moo ko digle. Te tasawuf it boo ko yëree ba mu dugg sa xol, nga war a dëddu àdduna, di moytu jaxasooy àdduna yi, war a beru ci àll ba, war a wéet di sikar, di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon. Loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war-war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll. Kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lase yu koy xëccoo, kii di ko toogloo topp waajuram, xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon. Kon mi ngi ci diggante muqiimin muqaid, lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la, mooy ñaari point yi positif ak négatif. Lii ni fokk nga toog, lii ni déet fokk nga dem. Te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor, ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi, daara ju rëy rëy di jàngale alxuraan ak xam-xam, noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte, comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw. Waaye sëriñ bi bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek, mu jiital sharia doo cee teg xaqiiqa bi. Sharia mooy xam ni topp way juram daf ko war te sun borom moo ko teg, mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag, yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ca lële muy beru di jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di sikkar, di julee ko wor, mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet. Moo tax mu far féete jiital fànn googi, muy jóg fas yéene topp way juram, toggoo li ko suñ borom teg, gërëm loo ko, nangu ko, def ko it muy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul Yàlla. Topp way juram ba ñëpp di ko waxtaane, doon ko yéeme, ñëpp di waxtaane ni mu nangoo toppi baayam. Baayam it sopp ko lool, bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikkoom ak akuk am diineem akuk sàmmoonteem, ba xam du laal dara luñ ko laal lawut, du def dara luñ ko def lawut, ak wéruk xam-xamam ak yaatu xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam. Moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggoog moom. Waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu jub boobu, ànd ak waajuram, baayam jox ko lu ëpp ci waxtu yu jàngale yi, bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale, mu di ko tontu, di tontu leetar yi, lu ñu war a bind moo koy bind, ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu. Leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom, mooy nit ñi tàmbali ko gende ko, di ko xool nag weneen xoolin wu bokk rek nañ ko daan xoole bu njëkk. Xol yi jeng jëm ci moom, xel yi wommatu jëm si ci moom, daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom, ci tànnal ko seen bopp. Ginnaaw buñ daan jaar ci baayam mu di leen booleeg moom, dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi, mu mujj di leer. Buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku ko, di ko sàkkoo xam, di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam.
Waaye booba amul genn xememteef ci ñoom. Daanaka yi du nangoo gise kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul waajuram, ndigalul Maam Mor Anta Sali. Te bu ko ko digalee it dana ko def, waaye ànd ak xol bu gàntu nag. Te loolu lu tumurànke la woon ci jamonoom, te li gën a tumurànke ci jamonoom la bokk, ak ci sun jamono ji sax kay. Ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine la ñuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nituk àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam nangam. Kon loolu lu tumurànke la ci jamonoom, waaye ak jamono bi nu toll. Ñu daan waxtaanee dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib. Ñenn ñi di wax ni dafa dof, ñi ci des ni xel mi gàtt rek, waaye léegi moo ñëw ba bàyyi ko ci am xel xelama toll foofu, di wax ni am xel mu gàtt la yor. Waaye nag diir bu gàtt mandarga wilaaya feeñ ci moom, ñu am ci moom ak ragal, ñu tey ko, ñu gën koo respecté sax ci baayam, gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon gone nag boobu.
عن الأمين وجالبات الشقم إلى سوى
Ñu wax ne Sàmba Lawbe Faal dafa ñëw benn bis ci baayam, boobu moo doon buuru Kajoor,
سري سترى وسانني عن نقمي
di sàkku ci baayam mu yabalal ko ko mu ñëw këram di ko jàngaleel
أرضى إلهي
ay gonem,
وليس ينهو للنكير
ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon nijaayam. Bu ni Maam Mor Anta Sali nekke woon ak Lat Joor, Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram.
قلب سالكي بسائر ومفحم.
Bi ko baayam woo ba mu ñëw, mu wax ko li buur bi wax, sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek, daal di génn ca bitti di ko fa xaar. Bi Sàmba Lawbe bi génnee, sëriñ bi
نفيت إبليس
fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi.
بالله لخير نحوي ويحيي
Waaye ba mu ko lalee
يقود قتي
ñemewut a toog ca tappi ba,
للقادر الباقي المريد عن كل مريد إلى سوى
dafa toog ci suuf. Sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal Yàlla li muy def ci nit. Ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal, te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci, ñemewu ca toog.
وليس ينهوني الشرار بعكس رب الأكرم.
Néewul baayam dafa ragalutoon Yàlla, waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi, teguwul ci ëppante daraje zahir yi. Kon nit Yàlla yi, wàlli yi, li leen sun boroom di may ci ak ragal Yàlla, poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal Yàlla te poids du diis diisaay bu àgg foofu.
ولي صير الهجوم
Waaye noonu la sëriñ bi Sàmba Lawbe Faal moom yi defee noonu, daal di wax ak moom ci nim ko bëgge.
جعلني أثنى
Sëriñ bi ni ko
لمن له
ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te Yàlla képp tax, mënuma leen fee bàyyi di defi leneen. Nee na foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas,
له وهدي في الصدى
daal di sàkku ci moom ñaan. Waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar, ñu am ko ko ci fay 300. 300 ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borob, yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borob 100 te ñemewoo ko ko wax. Loolu doon lu yéeme, lu leen yéem ñoom.
ينهني من احترى
Waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk a juyoog baayam,
إذ بالهوى ينافع
mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam,
ربي نافع حفظ ربي
fu ci baayam yam mu yem ci foofa.
Te lépp lu ko feeñu ci wàllu àdduna it, ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité, loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom. Kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi, muy fonk waajur ak topp ko. Noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande Yàlla, ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer. Boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor, mu jox ko Maam Mor Anta Sali. Foofu nag 2 at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor googu, daldi faatu. Mi ngi faatu guddik talaata tolloog 29 ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay gi. Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tollee ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan. Ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi, altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu, ñu yóbbu ko deqale te armée deqale yooyu foofu la ñu ko denc. Ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu, bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam. Yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te ngaa war, waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal. Bañ demee ba ca barab ya, sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko. Ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi, sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal. Nañu daje te dal te déglu, ñu defe ko ni mu ko waxe. Mu daldi jóg, daldi xutba, daldi waaraate, daldi jaal sëriñ bi, jaale ko ñépp, daldi tudd sëriñ bi ne ana Ahmadu Bamba. Sëriñ bi wuyu, daldi jóg, booba ma nga ca catul mbooloo ma. Mu ne ko jegeel, sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg, ba bu waxee mu mën koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw. Ba mu ko nee jegeel, mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin. Teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel, bañ a jéggat mbooloo mi. Ba mu ko nee jegeel, mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax. Mu jagleel ko njaalum boppam, daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba, te mooy Sàmba Lawbe, nu jaal ko. Sàmba Lawbe wala Lat Joor, ñu dem ca buur ba, yaakaar naa Lat Joor lay doon. Nu dem ca Lat Joor jaale ko. Jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon, di woon ab sëriñam, doonoon conseil technique am, mooy mu daan diisoog moom. Bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay. Bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom. Ni ko lii daal mooy sama xalaat, yow nag luy sa xalaat? Nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw, li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko, loolu moom baax na, yàlla na leen ci Yàlla fay aw yiw. Waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir, loolu moom dama ko baaxoowut.
Amul dara lu may sàkku ci kenn yit ku dul Yàlla. Nee na mbooloo mépp ni tirim, ñenn ñi ñee ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ak boromam, waaye ñenn ñi ne kii daa dof, daa dese, dafa manqué. Ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi. Benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari.
لم ينعني داء الجفا
Muy nee nañu dama dese
ولا قلا ولا حسا
ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ mooy kat Yàlla yi ci mbindeef yépp.
الباقي الثمن
Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama boroom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeef yi.
عمري على من
Xaalu safihun li kawni lam axaf ahadan. Dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn. Wa ma rajawtu siwa rahmaani dil xadri, te yaakaaruma kenn ku dul Yàlla mi aji yërëme ji te yorub dogal. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safi wa fi kadri. Ne dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindeef yi ci jamono buy sell muy buy neex, wa fi kadri ak ci jamono buy nax te mooy buy naqari.
دعني دادي والخلاف
Beneen way wi ci des mooy way wi àggul nag, dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi albadwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari. Wax na ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya, moom mi nga xam mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi, seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub duma ko jub, te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp.
سقا وسلم
Bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi, kon danga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne. Waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine.
يقود لي خير رسول
Wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu.
يسوق للخسير مجري الخدا والقضاء
Wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla raai wa shiini. Mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare Yàlla lay woo. Fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini.
يساء
Mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara tëlu dara lotlu ko, te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk nam ko bëgge. Wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin. Nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen.
الله رب على النبي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا وجسدي
Xanaa dafay def loolu. Sëriñ bi ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali làqoo des na ci digal loolu mu ko digaloon atakus lëf. Ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek, moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc, jàngalekatu kese. Waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yër xam-xami niti tasawuf,
خدمة خير البشر
amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru,
التي العدا
am cofeel lool ci siyaaxa te mooy dox wër nit Yàlla yi,
بلا أشن أو كدري نفى لخير الضلال وما يودي لاعتلال
na ko suufi yu jëkk yi daan defe. Isaa daana xeetal ci seeni waxin,
الحلال قد قادني بالقدر
léeg-léeg mu wax loo xam ni
صفا بقاء كونيا
day junj rek ngir mi mu bëgg a junj, topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis, lu am solo la.
السقاء
Waaye nag fexe ba malawul a'la dee yante nga dégg ko di moom itam lu am solo la. Da leen di junju Tasawuf.